Seen cabinet Nasrul Muminin ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllub kaaraange, wërsëg ak bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen ju am faru rab wala góor gu të ba si jigéen gu taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéew, say sarax ak it sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yii, jokkool ak waa Nasrul Muminin di ay borom xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Muminin amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxam siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, woo leen gaaw si 78 445 04 79.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool bi nga xamee ne Rama gis na mbir mu yéeme moomu mu gis digganteem ak ki nga xam ne mooy Ibrahima. Rama dafa daal di tiit rek yuuxu. Noonu la daanoo daal di xëm bi mu gisee looy moomu soppaliku jëmmi Ibrahima moomu. Waaye moom Rama, bi mu xamee Ibrahima ci wàllu boppam dafa daal di tiit. Bi mu ñëwee gis Rama mu daal di xëm, Ibrahima ni mu solee woon njiitlaayam googu muy caleçon boobu la daal di tiim Rama, ne ko: "Rama, Rama." Rama ne cell. Ibrahima nag tiit lool, xamul nan la war a def. Noonu nag mu daal di jékki-jékki rek daal di xool caabi ji pour génn daw, ndax wóorul, xamul ba xam Rama dafa dee, xamul lan moo ko dal. Noonu la gaawantoo rek daal di sol yéreem, xool fi Rama tegoon caabi ji, mu daal di tijji rek génn daal di daw. Ibrahima nag moo ngi tiit tiitaange gu taratar, ndax xamul lan moo xamloo Rama ak lan moo ko tiital, lan moo tax mu doon yuuxu. Waaye malheureusement waa hôtel bi ñoom dégguñu ko, maanaam ñu nekkoon ci hôtel bi dégguñu woon la nekkoon ci biir chambre bi, parce que chambre yi c'est privé. Tax na Rama yuuxu yi mu doon yuuxu kenn dégg ko. Mais Ibrahima bi mu tijjee porte bi moom daal di sànni caabi ji ci biir néeg bi, delluwaat porte bi, daal di génn daw doxi ay yitteem. Ba mu àggee këram moom Ibrahima moo ngi lox, tiit lool, di wax ci xelam naan: "Waaw, Rama lan la gis? Lan moo tax Rama ci boppam comporté woo nii mu comporté woo? Lan moo xew?" Affaire yi nag jaaxal ko lool, ub boppam, mu tiit lool nag, tiitaange ko tara tara tar. Nga xam ne noonu la toppee guddi gi ñibbi këram. Ba mu àggee, tiitaange googu moo ko jàpp, muy lox ba far nelaw, moom mi nga xam ne mooy Ibrahima. Nga xam ne xelam bi mu defoon ci mbirum jaxasoo, mbirum sëy boobu digganteem ak Rama, dafa daal di génnewaat xelam ci loolu, ndax léegi tiitaange lay yëg ci xolam, ndax ni Rama comporté woo ak itam Rama moomu bàyyi ca hôtel ba, xamul ndax dund na, xamul ndax dee na. Noonu mu daal di tiit lool nag, wax ci xelam ne: "Ay man, ci lan laa duggoon nii? Waa man, est-ce que wér naa? Man waxuma ne sax conséquence u njaalo bi, mais su fekkoonte ne jaxasoo woon naa ak Rama, Rama jëlee ci ëmb, léegi lan lay wax? Léegi su ma jaxasoo moom mu jiiñ ma viol, ay mbokkam indil ma problème, lu may wax? Te man nga xam ne sama yaay ak sama papa dañ maa yaakaar, mais benn ci ñoom di benn benn doom ci ñoom ñu yaakaar ma, man lan moo ma dugal ci lii?" Noonu nag Ibrahima tàmbali di regretter, parce que dafa mel ni dafa commencé gis conséquences yi nekk ci lim naroon na def digganteem ak Rama. Jamono yooyu Véronique moom mooy këram toog di seetaan télé, yor téléphone am, di xaar nag résultat pour Rama jox ko résultat. Waaye bi mu toogee noonu ci guddi gi, jékki-jékki rek xaal boobu ko daan dikkal daal di koy dikkal, moom mi nga xam ne mooy Véronique, mu daal di xëm. Noonu nag mu am lu yéeme lu mu gis, mooy jinne jooju ko daan dikkal dikkal ko, am lu mu ko wax. Li mu ko wax nag tiital ko lool, ndax da ko jox benn mission, benn ndigal lu urgence ngir mu dox ko nu mu gën a gaawee. Bi Véronique ximmili ko jugee ci li mu nekkoon, daal di tiit, ñaqatoy xepp. Ci xaaju guddi la daal di jël téléphone am, woo ki nga xam ne mooy ministre bi, mooy ministre de la justice bi, di ki nga xam ne mooy Joseph. Bi mu ko woowee ne ko: "Ah, man day mbir yi dafa am lu ci yéeme." Mu ne ko: "Ah, mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Rama mi ma joxoon mission wu Ibrahima, mission bi dafa échec parce que am na luñ ma wan.
Waaye nag li ci gën a yéeme mooy dafa am luñ ma wax loo xam ne loolu daf ma tiital, ndax loolu est-ce que dinaa ko man? Ministre bi ne ko lépp loo xam ne wax na la ko rek na nga ko def, ndax ñun li ñu bëgg ci moom incha Allah ñu am ko, ndax li ñuy def nii yëpp ngir sunu bëgg-bëgg bi ñu bëgg ci moom mën a mat, maanaam sunu vision mën a mat. Bu mission bi accomplir, lépp lu ñu bëgg ci moom danañu ko am. Te loolu xam nga ne duma ko fowee, sama bakkan bi laa ci teg, lu mu laaj ma def ko. Moo tax nag ma bëgg nga jàpp ci li nga xam ne moom la wax, nga wax ma ko ci daar daar ñu def ko. Noonu Véronique ne ko ah, li mu bëgg de dafa doy waar, daal di koy expliquer. Ministre bi ne ah, loolu la wax? Mu ne ko waaw, loolu la wax de, nee nañ def loolu. Ministre bi daal di xalaat ba mu yàgg ne ah waa baax na, ins bi kay moom lépp lu war ci mission bi dañ ko war a def, te lii moom comme dafa urgence te jox na la ci ay leeral, te xam nga ne moom kii li mu la wax rek moo am, ndax fi mu ne yow gisoo Ibrahima ak Rama, waaye moom nee na la mission bi échec na. Kon déjà d'ici peu de temps di nga am résultat. Léegi jéem a la woo Rama, xool ba xam nga vérifier pour mu gën a leer. Su leeree ba leer nag, su ko defee nga xam ne kon liñ la wax da nga ko war a def, nga daal di koy def, amul sax lu ñuy xaar. Noonu Véronique ne ko baax na. Véronique fi muy coupé ak moom rek gis na appelu Rama, Rama di ko woo. Noonu ki nga xam ne moom mooy Véronique daal di muuñ, xam ne kon li ko jinne ji wax dëgg la. Mu daal di koy décrocher ne ko waa Rama. Rama commencé di appaat ni ko Véro. Véro ne ko waaw, lu xew? Mu ne ah Véro, man es bi damaa tiit, damaa noroon a dof, xam naa ne su amul woon bopp damay dof carrément. Noonu Véronique moom xam na li xew, mu daal di ne ko waaw, wax ma lan moo xew, ana Ibrahima? Mu ne ko Ibrahima du nit, dëmm la. Mu ne ko déet waaye bul waxati loolu. Mu ne ko waaw, wala muy seytaane wala muy rab wala muy jinne, xaw ma lu mu doon. Man daal naka ma duggee ci toilette bi bàyyi ko mu tëdd jaaxaan def caleçon wam, dama génn rek fekk mu soppaliku benn picc moo xam ne picc mu raglu la. Véronique daal di muuñ ne ko léegi nga def nan? Mu ne ko waaye damaa tiit ba daanu xëm, léegi laa toog rek ximmili ko, ba may ximmili ko sax yëguma ko, dafa mel ni dama doon nelaw rek ñu yeema, damaa tiit. Ibrahima nag génn na daw dem, waaye Ibrahima mii moom ba nga xam ne moom du nitu kese kese kese. Su ko defee nag nga xool naka la ñuy def, kii moom dootuma duggati ci ay mbiram moom. Daal di tiit nag, nga xam ne noob gi nga xam ne moo nekkoon diggante Rama ak Ibrahima sax bis boobu la yàqu. Maanaam tiit googu mu tiit loolu ko jinne ji woon mu gis ko, bis boobu la nopp gi yàqu. Nga xam ne Rama ci la jaaree ragal Ibrahima, di ko daw bañ ko ba faw. Waaye ndekete boobu moom Véronique wax nañ ko information boobu ba jox ko ci ab mission moo ko dox. Ana mission boobu nag mooy lan? Jamono yooyu ki nga xam ne mooy Andréel moom bi mu yëgee ne Youssou dafa dof, mu xam ne El Hadj moom nit ku dal la, ndax Youssou mere woon na ki nga xam ne moom mooy Andréel mere goo xam ne ndax moo reyoon seen tante yooyu nga xam ne mooy seen rakk yaay ji. Kon ki nga xam ne moom mooy Andréel bu ñëwee ci kër gi yaakaar na dina am ak Youssou problème. Comme El Hadj nag moom ndaw soosu juru ko woon, maanaam El Hadj mbokk la rek, mbokk gu sori la, waaye nekkul ne ndaw soosu tàntaam la. Kon war naa mën a négocier ak moom, ndax El Hadj ku am xel la te ku dal la. Ndax moom Andréel boobu mission yitteem yépp mooy mu matal mission am ci ki nga xam ne mooy Adja. Noonu nag la Andréel daal di doxee wu dugg oto ba ñëw ci kër gi. Jour boobu bi mu ñëwee moo ngi fekk El Hadj ak Adja ñu daal di toog. Adja moom bi mu gisee Andréel dafa tiit, ndax Andréel woowu ko wax ko maa ngi ñëw, dafa jékki-jékki rek démarqué ci kër gi daal di nuyoo. El Hadj moom xàmmee na ko, ndax El Hadj yëg na histoire bi. El Hadj daal di toog, daal di koy fay jox ko loxo. Andréel daal di ne mën naa toog. El Hadj ne ko waa toogal. Adja ne ko Andréel yow loo def ci kër gi? Andréel ne ko bu nit ñëwee di la set, bu nit ñëwee ci kër xanaa nga dalal ko ba pare balaa nga koo laaj looy def ci kër gi. Noonu Adja ne ko déedéet, amoo pour ñëw fii, waroo fi woon ñëw, lan nga fi def? Noonu Andréel daal di muuñ. El Hadj ne ko Adja dalal, nit su ñëwee seet si la am na lu ko yëkkati, comme dafa ñëw nañu ko déglu ba xam lan moo ko yëkkati. Noonu Andréel ne ko voilà El Hadj, yow moom au moins nit nga, am nga xel, xam naa bu baax ne bokkoo ak ñoom. Adja dafa gàtt xel lool, ndax nit ku am xel su nit ñëwee di la seet da nga ko war a déglu, Adja ne ko sequma ak yow gàtt xel, dafa di ne xam naa sa jikko bu baax ndax am na fu ñu jaar, moo tax ma xam ne yow sa ñëw fii amul benn njëriñ. Waaye nag naa def li El Hadj wax, di la déglu ba xam lan moo la yëkkati. Noonu ki nga xam ne moom mooy Andrel daal di wax El Hadj ne ko Youssou sax soxla woon naa ko. El Hadj ne ko Youssou nekku fi, dafa génn. Andrel daal di sëgg, daal di muuñ, xam na ne kon ñoom dañ koy nëbb li xew, waaye Youssou dafa feebar. Ndax André boobu li mu bëggoon mooy suñ ne ko Youssou dafa feebar, mu daal di koy massawu, comme ça mu mën a am porte bu mën a jaar, bunt bu mën a jaar pour wax ak ñoom. Waaye bi mu ne ko Youssou dafa génn, moom André mu ne ah kon nag comme Youssou dafa génn, mën na maa waxtaan ak yéen ndax yéen ñett ñëpp laa soxla woon. Ci mbiru Adja mi nag ci lay waxtaan ak yéen. Adja dal di koy xool, André daal di sëgg ne ko Adja, man dama ko bëgg. Gis nga pere naa sax pour diine ji ma nekk ma génn ci ngir tuub, ma sëy ak moom. Pere naa ngir lépp, dama ko bëgg te Yàlla tax. Caaxaan yi ma nekkoon, foo yi ma nekkoon ak njaalo yi ma nekkoon yépp dama ko bàyyi. Li ma doon dund yépp dama ko changé ndax moom. Xam nga li may wax ni awma ci benn intérêt, ndax su fekkente ne moom Adja, su fekkente ne moom Adja moom mii am na yeneen jigéen ñu fi nekk ñu ma mën a dem topp, waaye boo gisee ma topp ko mooy comme am na lu jotoon dox sama diggante, ma bëgg mu jéggal ma loolu, ñu àndaat nekk, ñu may ma ko mu nekk sama soxna. Daal di wax a wax a wax a wax wax ba pare, El Hadj ne ko ñetti mbir de moo fi nekk. Benn bi mooy Adja moom mooy décider, mooy dogal, xool ba xam ndax bëgg na la wala bëggu la, ndax di ngeen mën a nekk wala du ngeen mën a nekk. Boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy sama papa Fodé, dégg naa position bi mu amoon ci yow, mere woon na la trop laata muy génn àdduna. Kon loolu defe naa mënoo koo rectifier ci ginnaawam. Bi ko ñetteel nag mooy est-ce que Véronique yónniwu la? El Hadj bi mu waxee loolu, André la di tiit ne ko Véronique yi jàmm, Véronique nekkatul man ak moom, kooku xamatuma sax fu muy dund ci air bi, xaw ma dee na, xaw ma dund na. El Hadj ne ko ah dara wóorul de, ndax Véronique moom génn prison te bi mu génnee yàgg na, maanaam bi mu génnee léegi xaw na diire, nga xam ne yàggul sax ci prison bi. Kon ñun amuñu lenn loo xam ne mën nañu koo am ci preuve buy leeral ne yow doo gisante ak Véronique te yónniwu la ci Adja, ndax Véronique damaa jàpp ne xëy na daf ñoo bàyyeegul ba léegi moo tax ngay ñëwaat ci Adja. Waaye vraiment confiance bi war a tax jàmm doxal suñu diggante ba nga mën a takk Adja mi, confiance boobu nekku fi. C'est désolé. Comme Adja nag moom d'accordul, bàyyi ko rek moom mu waxtaan ak xelam. Suñu demee ba suñu conscience may ñu suñu xel mën a dal ci yow, su boobaa du am benn problème. André na ko El Hadj, Yàlla xam na ne li ngay xalaat ak li am wuti na. Détail yooyu ngay wax lu yàgg la woon taban dépassé naa ko, te mbëggeel rek moom tax a jug. Commencé nag di jooy ndeysaan. Adja daal di koy xool, xaw koo yërëm, xaw a sëgg. El Hadj xool Adja, xool André, xelam jox ko moom El Hadj ne ah ñaar ñi dafa mel ni dañoo bëggante, ñaar ñi daal dafa mel ni dañoo bëggante. El Hadj daal di wax André ne ko léegi dégg naa li nga wax, awma leen lu ma mën a teg sa loxo nag, waaye léegi mayal Adja moom comme dañoo nekk ci ay difficulté, moom dina toog waxtaan ak xelam, lu ko xelam may su waxtaanee ak man, man awma benn problème. André ne baax na, jërëjëf, maa ngi ñëw dem, maa ngi leen di jéggaluwaat baax nag dérangement bi, bu Youssou ñëwee ngeen nuyul ma ko. Di def semblant te fekk xam na ne sax Youssou dafa dof, xam na li xew lépp, moom mi nga xam ne mooy André. Noonu André daal di génn, daal di dem. Jamono yooyu nag Ibrahima jaaxle woon na loolu, ndax moo ngi xalaat li xewoon digganteem ak xale bu jigéen boobu di Rama. Ba tax na bi mu jógee ci nelawam yooyu doon na xalaat naka lay def ba am information ci Rama, ba xam dafa dee wala moo ngi dund, ak lan moo xew ci hôtel bi après ginnaaw bu mu demee. Noonu nag mu dugg WhatsApp, daal di xool numéro Rama, gis na Rama daf koo bloqué. Moo gis ne message yi ko Rama mujjee envoyé yëpp daf ko supprimer. Muy waaw, mais lan moo xew? Rama ak ni ma bëggee ak nopp gi ma doon def Adja mu ndaw, moom mu naan ko, Rama jékki-jékki bloqué ma. Est-ce que Rama moom bloqué? Lan moo xew? Loolu nag jaaxal ko lool, ub boppam itam lool. Waaye nag ko amul beneen solution, mu toog rek ne cell, waxul dara, deful dara.
Mu jékki-jékki daal di woo ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw, làmbatu xool ba xam su fekkee dara dal na Rama, xëy na moom mu yëg ko ndax xaritam la. Mu woo ko ne ko: "Yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Dama laa gëj a dégg temps yi, danga maa bàyyi de." Adja ne ko: "Ah, maa ngi ci jàmm." Ñu tooñante ñoom waxtaan noonu. Adja ne ko: "Kon baax na, naa la bàyyi, xam naa ñu déggante." Comme Adja mu ndaw moom sawarul déggante ak ki nga xam ne mooy Ibrahima lu bari, ndax bëggu ko, waaye dafay maslaa rek ndax bëggul Ibrahima waxal ko dara ci El Hadj. Waaye Ibrahima daal ne ko: "Waa, ana sa xarit boobu? Gëj naa ko dégg de, Rama." Mu ne ko: "Ah, Rama, Rama de, mais man noonu laa ko gëj a déggee, mais nag ci suba dafa mel ni gis naa message am, ay produits yu mu doon jaay, ma waxoon ko na ma ko envoyé. Xam naa peut-être démb dafa jàppoon moo tax mu xëy envoyé ma ko." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, kon baax na, dama ko gëj a dégg rek, te nit ku baax la, ndax keroog bi may ñëw sa kër moom laa fa dajel." Mu ne ko: "Waaw, moom kay ku baax la kay, xam naa moom mooy loolu, naa la ko présenté sax, incha Allah ngeen gën a xamante." Adja Ndaw moom bëgg na ki nga xam ne mooy Ibrahima bëgganteeg Rama ndax mu mën koo bàyyi. Noonu Ibrahima ne kon baax na, nekkal ci jàmm, daal di coupé. Ibrahima daal di ne: "Alhamdulilah, comme deewut, ndax su deewoon konoon du xëy di envoyé ay message. Damaa ragal ne daal dafa am lu bizarre lu ci am." Ibrahima nag affaire yi bizarre na ci moom ndax mënul comprendre action yi ni mu demee. Mu tëdd di ko xaar, ndaw si génnee ci toilette bi rek daal di tiit, daal di yuuxu mel ni ku dof. Loolu mënu ko woon comprendre. Ndeysaan, jamono yooyu Yuusu moom moo ngi néegam rek, heure lekk ñu génne ko mu toog lekk. Bu sangu jotee Adja ñëw taxaw ko wala El Hadj, mu sangu sol yéreem, bu paree toog di waxtu. Léeg-léeg mu nekk di reetaan, léeg-léeg mu nekk di jooy, nekk ci affaire am rek. Ndeysaan, Adja ak El Hadj nekk ci wetam di ko jàppale waxtu wu nekk. Jamono yooyu arrêté woon nañ garab yooyu ñu ko doon jox te mu jógee woon ci sëriñ boobu, ndax ki nga xam ne moom mooy El Hadj dem na ba comprendre que ne sëriñ bi li mu leen doon jox dara baaxu ci, daf leen doon nax rek. Ndeysaan, jamono yooyu Véronique moom moo ngi woon ci plan boobu nga xam ne mooy plan bu urgence, te muy mission bi nga xam ne moom la ko jinne ji mujjee jox mu war ko def. Te mission boobu mënta xaar balaa 24 heures, maanaam balaa mat 2 fan, 48 heures dina ko def, te nekk na loo xam ne lu diis la ci moom. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Véronique daal di woo ki nga xam ne mooy Rama téléphone. Ginnaaw mu waxee ak moom, Rama expliqué ko lépp. Véronique ne ko: "Léegi dama la soxla woon, bëggoon nga ñëw fii tey ci ay 23 heures yooyu, nga jël taxi nga ñëw fi." Noonu ki nga xam ne mooy Rama ne ko: "Baax na, amul benn problème, dinaa fi ñëw ay 23 heures nga wax." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Dinaa fi ñëw, ndax fi mu toll nii jaaxle naa trop, ndax affaire Ibrahima moom tiital na ma. Yàlla xam na ne lekk sax mënuma ko, damay tëdd sax di tiit. Xam naa ne damay nit koo xam ne dama am ñaan rek. Su fekkonte ne nekkuma woon ko am bopp wala ko am ñaan, konoon heure bi waxatuñ ko, dof naa bu yàgg." Véronique ne ko: "Loolu moo tax sama woo la, xam naa boo ñëwee dina am ñu ma la jéem a booleel, comme ça nga gisante ak ñoom, ñoom dinañ la mën a jàppale ci mbir yooyu." Noonu Rama xelam daal di dal ci loolu. Ndeysaan, jour boobu itam Rama daal di tàggu yaayam ne ko: "Maa ngi génn." Yaay ji ne ko: "Rama, tere naa la génn guddi." Waaye Rama day xale bu jigéen boo xam ne dafa të, maanaam ay waajuram mënuñu ko wax dara mu dégg. Papaam ak yaayam yépp ñoo ngi dund, mais dañoo tàggoo, maanaam nekkut ak papa, papaam nekkut ak yaayam. Yaayam moom kenn moo dëkk ak Rama. Noonu nag la Rama daal di ne ko: "Yaay, bàyyi ma rek, dafa am sama benn xarit bu am lu muy organiser, invité ma te faaw ma dem." Yaay ji ne ko: "Bul guddee." Mu ne ko: "Incha Allah, xam naa balaa 1 heure 2 heures yooyu dinaa ñibbisi." Mu ne ko: "Seetal loolu, xale bu jigéen war naa dox 1 heure ba 2 heures mu fekk ko ci biti. Ah waa, baax na." Noonu nag la Rama daal di génn, daal di jël taxi vers ay 22 heures jàpp 23 heures, muy jógee fi nga xam ne mooy këram ngir dem kër Véronique. Diggante kër yi nag dafa xaw a sori, te Véronique fi mu dëkk genre cité la, dafa xaw a wét. Ki nga xam ne mooy Rama nag moom, bu ñëwee ba agsi ci cité bi, day am mbedd yoo xam ne dafa xat, dafa mën a jaar ak oto, faw dafay wàcc dox ba agsi ci immeuble bi ñu jël si ko. Comme moom min na immeuble bi, day ñëw rek daal di dugg jël essentiel bi pour mën a yéeg ci appartement bi nga xam ne fa la Véronique nekk. Waaye bi ko taxi bi wàccee, muy jël mbedd mi di dox, dafa jékki-jékki rek ñeenti xale yu góor daal di ne tëll ci kanamam, ñaar taxaw ci kanam, ñaar taxaw ci ginnaaw. Mu tiit nag ndax xamul ñoom fan lañu jógee, te ñoom ñeent ñëpp dañoo maskawu kagolewu.
Rama daal di tiit, daal di ne: "Wuy sama ndey, yéen yéenay ñan?" Noonu kenn ki doxee ko ginnaaw rek, daal di jël benn morceau alcool taf ko ci kanam gi rek, mu daal di nelaw. Ñu daal di koy jàppoo ñoom ñeent ñëpp, dugal ko ci seen oto, daal di taal oto bi dem. Ñu yóbbu ko ba ci fu sore sore sore, foo xam ne kenn xamul fan la. Noonu ñoom ñeent daal di tijji oto bi, foofu kenn du leen gis, te ñoom seen oto boobu du ñu am laissez-passer, fu ñu jaar duñ leen téye. Presque ay xaaju guddi, diggante 23 heures, minuit jàpp une heure, bi ñu dawee ba àgg ci àll boobu nga xam ne boobu presque une heure jàpp 2 heures jot na, muy àll bu lëndëm crise, Rama daal di yeewu. Bi mu yeewoo ci biir oto bi, daal di leen: "Waa yéen, yéenay ñan?" Ñu gis nañ ko seqee ci oto bi. Noonu ñu daal di koy mbéj na ko: "Noppil." Rama daal di tiit nag, commencé di saraxu ngir ñu jéggal ko. Noonu ñu daal di ree ne ko: "Yow, du ñu la jéggal, tey mooy bis bi mujj ci sa àdduna, xale bu ñàkk kilifa bi, cam taxawaalukat bi." Noonu mu tëddee, ñu daal di koy takk gémmiñ gi, takk loxo yi, mu yuuxu, kenn du ko dégg. Ñu tiim ko nag di ko sàkku benn par benn, maanaam di yegg ci kawam. Noonu nag ñu ko doon sàkkoo, mu yuuxu, ndeysaan, ñu koy siif, mu yuuxu, nga xam ne dafa mujj sax daal di xëm, ndax ñeenti waxambaane ñoo doon yegg ci kawam. Noonu nag bi nga xamee ne ñoom noppi nañ, Rama sonn lool, ndeysaan. Noonu lañu ko daal di bàyyee ba mu yeewu, ñu téye ko, xoj ko, xoj ko, xoj ko, xoj ko ba mu sedd guy, daal di faatu, ndeysaan. Bi mu faatoo nag, ñu daal di koy jàppoo, teg ko noonu ci àll bi, daal di koy lëmës benn basang, gas ba mu xóot, ñu daal di koy suul. Noonu nag bi ñu paree, ñu daal di jël oto bi, jël benn pompe ak benn liquide, daal di koy sotti ci oto bi, nettoyé ko, nettoyé seen loxo yi ak seen yaram yi, ngir du ñu am benn indice boo xam ne bu leen di feeñal la ëllëg. Waaye fa ñu dugal Rama moom, ku dul Yàlla rek xamoo ko. Fa Rama mujjee itam, ku dul Yàlla xamoo ko. Noonu nag la ñu daal di taalaatee seen oto. Laataa ñuy départ, ñu kenn ci ñoom daal di jël téléphone am, daal di woo ki nga xam ne mooy Véronique, ne ko: "Allo Véronique." Véronique ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mat na." Véronique ne: "Mbaa defoo leen ko dara?" Ñu ko: "Déedéet, defuñu ko dara, ñun kay li ñu santoon rek lañ ko def." Véronique ne ko: "Xam naa leen, saay-saay ngeen, mbaa jéemoo leen ko violé rek, loolu bokku ci de." Ñu ko: "Déedéet, ñun koy violé wuñ ko, nañ koo liquider rek, gas ko, suul ko." Véronique ne leen: "Amul benn trace?" Ñu ne ko: "Déedéet, amul benn trace." Mu ne leen: "Merci beaucoup, kon mat na." Noonu la ñu daal di tàggatoowee ak Véronique ci téléphone, daal di jubal seen yoon ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemale épisode 18 bi, ñu jox leen dig daje épisode 19 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.